أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم لك الحمد على ما أعطيت وأوليت وأسديت. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم باسمك الكافي اكفنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi, ci barab bu màgg bi, di ñaan Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko, mu defal nu it taysiir te defal leen ko. Loolu yomb na Boroom bi lool, Yàlla nañ ko defal bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu dellu si ci bayaan bi nga xam ni moom lañuy def àjjuma bu nekk jiitu julli gi. Tey nu taamu woon ci wax lenn ci li nga xam ne sunu Boroom moo nu ko jàngal, ndaxte boo seetloo jamono yi Alquraanul Karim di wàcc, da doon wàcc topp xew-xew yi. Lu xew rekk Alquraan àddu ca, wax ca la nga xam ni mooy yoon wi mu bëgg nit ñi jaare ca. Tey nun ñépp noo ngi maase ni bisu feet la. Biig ci guddi, yaakaar naa kër yu bari soppi nañu cin. Lu ko waral? Lu tax nun nu soppi cin? Lu tax tey nuy feetu? Laaj la boo xam ne yaakaar naa ku am tontu la it danga ko gëstuwaat mu gën a xóot. Te xam ngeen ni sunu Boroom subhanahu wa taala moo digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: a faqsusil qisas, faqsusil qasasa, nettalil nit ñi xissa yi, li doon am fekke woo ko, sunu Boroom nettali la ko, nettali ko nit ñi. Mu bokk ci yoon yi gën a gaaw ci woote ci yoonu Yàlla, muy nettali xissa. Xissa dinaa ko faral di wax lu bari, incha Allah, waaye fu ñu ko fi waxee rek nañ juboo ci ni mooy nettali xabaar yi nga xam ni fekkewuñu ko woon te Alxuraan nettali ñu ko. Alqasas mooy yu bari yi. Tey nag Mu am xissa boo xam ni mën nañ koo nettali te jaaree ko ci Alquranul Karim. Ni nu ko Alquran nettale rek, nu jëm ko ne nettale. Soxna si nuy wax Anna wala Xanna moo doon soxnas Imran. Ànd nañu diir bu yàgg, sunu boroom mayul soxna si doom. Li gën a siiw nee nañu am na 60 at te amul doom. Waaye benn bis mu toog ci suufu garab, mu toog ci suufu garab di xool, gis am picc muy xool doomam. Xel mi dem ci doom, mu ñaan boroomam subhaanahu wa taala ne ko may ma doom. Sunu boroom nangu ñaan googe. Mu toog ab diir rekk yëg ni wan na aw lor. Mu ni boroomam, li ci sama biir bii nësër naa ko. Nësër baatub arab la. Nësër mooy su nga ni su ma Yàlla mayee dara ma defal ko dara. Mu daal ni bi sunu boroom, li ci sama biir bi nisër naa ko ngir bu juddoo ma goreel ko. Goreel naa ko mooy lépp lu nit di doye doom, man duma ko ko doye. Duma soxlawuma ko yónni, soxlawuma wettalikoo ko, soxlawuma ci moom dara lu nit di doye doom. Waaye dama ko jël, danaa ko jël def ko muharraran, muy ku ñu goreel ci lépp, yóbbu ko ci jàngu ba wala ci jàkka ja, ci jullikaay ba, mu féete fa di liggéeyal jàkka ja, di liggéeyal waa jàkka ja, di setal, di bale, di defar lu jàkka ja soxla mu defal ko ko. Sunu boroom nangul ko ko, daldi nangu ñaan gu nësëram googu. Mu wannu lor diir bu gàtt, ni mu ko fi mu ko ni mu war a toll, mu daldi koy wasin. Ba mu ko wasinee, mu def la mu waxoon, daldi jël doom ji yóbbu ci jàngu ba. Fekk na moom Xanna moomu, boroom këram mooy Imraan. Imraan mi ngeen dégg Yàlla tudde ko saar ci Alxuraan, Ali Imraan. Imraan moomu la. Ñaari Imraan am na. Yonent Yàlla Muusa waajuram Imraan la tudd. Sayyidatuna Maryama alayha salaam waajuram Imraan la tudd. Waaye bokkuñu, sore nañu ab diir buñ doon dund. Waaye Imraan mii ñu tudde Ali Imraan Alxuraan ji mooy Imraan mii nuy wax soxnaam, mooy waajuru yonent, mooy waajuru sayyidatuna Maryama alayha salaam. Fekk na nag bi muy am doom, Imraan moomu génn na àdduna. Kon Maryam, kon soxna si moo jël responsabilité doomam. Bi mu juddoo rekk, mu daldi koy jël yóbbu ko ci jàngu ba na mu waxoon, jox leen ko waa jàng jàkka ja wala jàngukaay ba, Baytul Maqdis la. Daldi koy kenn ku nekk ni maa koy yor, ndax kii waajuram wu góor muy Imraan moo ñu doon jàngal ci jamonoom, moo nekkoon saaxibul masjid wala imam ba, moo doon jàngale, moo doon yar, moo doon yeete, lépp moo ko amee woon. Waaye génn na àdduna. Ñam doon jàngal ñépp, kenn ku ne ni doomam ji mu fi bàyyi maa koy yor. Kenn ku ne taxaw ne maa koy yor. Ñu xëccoo ko, ku ne bëgg koo yor. Yàlla atte ñu ne nañ ko tegoo bant. Ñu tegoo ko ay bant. Booba yonent bi, yonent jamono booba Zakariya ma nga fa, moom it Bi doom ji ëgsee dañu maa ci gën a yey, ndax sama soxna yaayi xale bi yaayam ju ndaw la, li ñuy wax tànta. Mu ni moo ci gën a yey, waaye ñoom ñépp ñu daje, kenn ku ni maa ci gën a yey ndax yéene joo am ci waajuram. Ñu jox ko ko, ñu daldi koy tegoo bant, woo xale mu génne xalima, xalima gi dal ci Zakariya. Ñu ni nañ ko defaat, ñu defaat ko ci beneen anam, sànni ko ci dex gi, ku fa sa xalima des yaa koy yor, xalimaam des fa. Ñu ni nañ ko ñetteel, ñu ñetteel ko, ni nañ ko sànni, ku xalimaam dikk xalima ya des fa moo koy yor. Ñu def ko muy Zakariya, ñu jubboo ci ni kon Zakariya moo koy denc, moo koy yor. Muy xale boobu juddu di Maryama. Loolu la ñu sunu boroom subhanahu wa taala di nettali ci Alquran, saaru Ali Imran. Mi ngay wax: Is qaalat imraatu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Fa lamma wadaatha qaalat rabbi inni u'izuha bika wa zurriyataha. Ba aaya jeex. Ba mu juddoo rek la ñuy tudde naa ko Maryama. Maryama mooy xaadima wala abida, ab jaamukatu Yàlla wala liggéeykatub Yàlla. Tudde na ko ko. Nee na it inni u'izuha bi, maa ngi koy muslu, maa ngi sàkku ci yow nga musal ko, yow sunu boroom, nga musal ko ci seytaane moo ko ak njabootam. Sunu boroom nangu na ñaan googee. Nettil nañu xissa bi ba xissa ba jeex ci saaru Ali Imran. Zakariya yor na Maryama moom nga xam ne yaayam ak ku tudde, mu daldi koy yor, yor ko ba mu dem ba war a toll ci màgg. Ba mu ko jëlee it, def na ci lool li ñuy def ci gone bu jigéen, xale bu jigéen bu yaroo ci kër ab yonent, ku baax lay doon, ku sell lay doon, ku set lay doon. Yor na ko ba Maryama màgg na. Sunu boroom yëg ci na ci Maryama, bégale ko, bégale ko, yebal malaaka ya ñu dem fa, ni ko Yàlla sa boroom nee na dana la may doom. Loolu suñ boroom a ngi koy wax ci ay waskur, wala bu mu noppee sax ba yor ko ba noppi, ay Alxuraan yi buñ ci ngee ci tere gi dana jeexal sunu waxtu wi, te li ñu bëgg a wax am na, yaatu na lool. Zakariya yar na Maryama, Maryama màgg na, yegg na ci war a toll ci 13 at. Ba mu amee 13 at, ba muy dem ba am 13 at, toll ci 13 at, lépp dundam gi yépp ci biir kër Zakariya, Zakariya da ko tabaxal ab néeg, moom la ñuy wax mihrab. Mihrab fa la ne beru ay bokkam, dem wettali ko ji Yàlla. Li ñuy wax ni nit koo xam ni danga bëgg a wett, danga bëgg a bàyyi say bokk dem wettali ko ji Yàlla, noonu moom nan la, noonu la defoon. Daal di dem toog ci bërëbam, wettali ko fa Yàlla, beru fa, ba sunu boroom di wàcce Alxuraan dañu nettali mbiram moomee. Di wax ci Alxuraan nan: waskur fil kitaabi Maryama idin tabasat min ahliha makanan sharqiya. Bi dugal ko ci zarf lañ koy tudde, mooy ndab. Waaye ndab la, mu ni ko yiw yi suñu leen jëlee yépp def leen ci ndab, jël nga ndab li. Fusti bi zarfil xasanaat, jël nga ndabal yiw yi. Ba tax sayyidatan li muxsinaat, moo tax nga doon sangab rafetkat, rafetalkat yi sunu boroom. Moo tax nga doon ñi gën a rafetal, ñi gën a mën a rafetal, jigéen ñi gën a mën a rafetal, yaay seenab sang.
Fusti bi zarfil xasanaat sayidatan li muxsinaat. Maryamu, yaa Maryamu la woon munaada. Sëñ bi jàngaloon nañ ko fële ca saadatu tulaab. Wa xasfu yaa yajuusu fi nidaai ka xawlika rabbistajib duaa i. Yaa Maryamu, mu ni ko Maryamu, yow Maryama, fuqti muuxinaat, raw nga ñi gën a wóolu seen jigéen ñi gën a wóolu seen boroom, kawe nga leen. Te muy dëgg. Xam ngeen ni ba mu amee doom, ab janq bu am doom ñaare da daan dawee këram dem. Moom mu am doom, am yaqiin ju wér ci ni bu demee ci ay bokkam yóbbu doomam ji, doom ji dana ko setal. Gëm wóolu Yàlla gu toll noonu, ku ko am jar nga ñu ni la fuqti muxinaat. Du ma dugg ci maqaamaat yi, ihsaan, itqaan ak yooyu, déedéet, waaye wax ji arab ji rek nii ñu mën koo dégg mu woyof. Fusti muxin ak fuxti muxinaat fan inda alladi lam yudrak, fa sunu boroom ba nga xam ni kenn jotu ko, kenn xamu ko. Kun fa yakunu laki qaad xayra rasulin lantiqaad wa biki vaza sotiqaad walam yakun bi mushriki. Baatu kun fa yakun wommatal na la xayra rasul, ngeen ji yonent. Ñun de Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ñuy wax ngeen ji yonent. Kon Isa lu ko def ngeen ji yonent bi'tibaar mooy ya ko Yàlla jagale mu am ko te ñi ci des amuñu ko, fa la nekk xayra rasul. Xam-xam day wax ni lawlal xaysiyaat la batalatil xikma. Booy atte nit ñi, bu dara xewee ngay atte ñi ngay atte, da ngay déglu nit ñi, déglu déglu, dajale ci li nga déglu ci nit ñi, ci ngay tabaxe atte bi ngay atte. Moo tax lan la Isaa gëne yeneen yonent yi mooy xayriya li mu am moom Isaa alayhi salaam, mooy benn yonent bi juddu di gone wax, mooy benn yonent bi nga xam ni ba nëga ni faatuwul, bar rafaahu ilay, suñ boroom nee na yëkkati naa ko, ma nga ca kaw. Moom yonent Yàlla Isa mooy aaxiru anbiyaai bani Israil. Yonent Yàlla daan yónni ci bani Israil, Yuusufa moo ci njëkk, yonent Yàlla Isa moo ci mujj. Moom yonent Yàlla Isa mooy yonent bi sës rëkk ci Muhammadu Rasulullah mi nga xam ne moom la ne mooy xayru rasul. Moom yonent Yàlla Isa ba yonent bi moo nettali ni ëllëg yowmal xiyaam su nit ñi sonnee jaxasoo ñëpp fu ne waaye daw jëm fa, dañuy daw ñoom ñëpp dem ci Aadama ni ko wax ci sàkkul sa boroom mu ramuñu ndax mbir mi metti na. Mun leen dem leen ci Nuux ndax am na lu ma defoon, daal di tudd digganteem ak doomam. Ñu dem ci Nuux, mu ne leen déedéet, dem leen ci Ibrahim ndax man it am na lu ma defoon. Déedéet, ba mu lekkee ca garab ga moom Aadama, Nuux moo leen wax ne leen am na lu ma defoon sama digganteeg sama doom, dem leen ci Ibrahim. Ñu daw dem ci Ibrahim, Ibrahim ni leen dem leen ci Moussa ndax am na lu ma defoon, tudd moom it la mu defoon. Ñu dem ci Moussa, Moussa ni leen rayoon naa nit. Ñu dem ci Isa, Isa ni leen dem leen ci Muhammad Rasulullah, waaye waxul moom lu mu def. Xayra rasul. Am na beneen riwaaya bu wax ni sax da leen ni ndab lu ñu takk ba kaste ko ba mu dëgër, ndax kenn mën naa jot la ci biir te dindiwuñu kaste ba. Ñu ni ko déedéet, mu ni leen Muhammadu Rasulullah mooy xaatamul anbiya, muy xaatamul nabiyin, dem leen ci moom. Kon ñàkk a wax la mu def te defu ko sax, ndax almasix li muy firi mooy dana firi almasix, dana firi ku ñu far ci ay bàkkaar, moom amul benn bàkkaar. Kon xayra rasul ngeen ji dañu am nga xayriya, li ñuy wax alxayriya. Sëñ bi dellusiwaat ni ko lam yaxfa inda al muminin kawnuki xibbal muzinin yaa umma xayri muxsinin maasumatan min sharaki.
Nëbbuwul, umpalewul benn ku gëm Yàlla, umpalewoo ni moom Sayyidatuna Maryama mii mooy soppeeb ñi nangul seen boroom. Daal di koy woowaat yaa umma xayril muhsin, yow mi nga xam ne yaay ndey ci gën a rafetal. Lañ waxoon léegi ci xayrul rasul, maxsumatan min sharak, ngay ku ñu musal ci ak fiir, fiir yi seytaane yi doon fiir, mucc nga ci yow Maryama. Xam ngeen ni lu wax nañ ko, tudd nañ ci léegi yaa uxta Haarun ak yi ci des, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtaanan aziman. Weddi gu ñu weddi Yàlla ak wax ju rëy jiñ doon wax Maryama, ci la leen Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala rëbbee. Kon yaquudu nii li madxiki maa anki fadlan qad xuki fusti bi bisrin mudxiki kulla taqiyin mudriki. Li tax ma lay tagg, yaquudu nii dana ma womat li madxika ci tagg la, ndax lan? Yaquudu ni min xubbika, te sopp la rek tax ma lay tagg. Yaquudu ni li madxiki min xubbiki ridan yudiimu qurbaki. Ngërëm, bëgg ngërëm loo xam ne dana tax sunu boroom subhanahu wa taala gën laa jegeel boppam. Min rabbi saatil xubaki, ci boroom bi nga xam ni mooy boroom asamaan. Yaquduni li madxiki maa anki fadlan xat xuki vosti bi bisrin mudxiki kulla taqiyin mudriki. Bég mbégte moo xam ni ku ñu ko nettali te ngay ku ragal Yàlla, xam liñ la nettali, xam Yàlla, da nga ci bég. Muy li ñu waxoon ci ni ko malaaka yi bégale woon ci doomam, ba mu xam ni lii mbég la mu ko Yàlla bégale. Waajahtukil yawma bima yudiimu li quutan bima ilaxtiwaaxi sabima min gayri qasdi daraki. Jàkkaarloo na ma ak yow, mu waajaxa mooy jàkkaarloo, jàkkaarloo na ma ak yow di la tagg-tagg bi ngir lan? Ngir lan? Mu am ma amee ci ab dundu, tagg woo xam ne dina ma may dundu, dana ma may ndox mu sedd, dana ma may ndox mu sedd. Te tagg wi jubluwuma ci nag wax lu dul noonu, dugg jubluwuma ci dab say daraja yi la Yàlla bay. Mu mel ni ñaari wax la, maanaam bayit bi dafa am ñaari maanaa, bayit bi dafa am ñaari maanaa. Maanaam mu njëkk mi mooy maa ngi lay tagg, maa ngi ci amee dund, maa ngi ci amee ndox mu neex. Waaye loolu taxuloon muy wax. Li ko tax di wax mooy tagg wi ma lay tagg, li ñuy tudde ay madat, ay leer yuy jóge ci Yàlla, maa ngi ko ciy am, yoo xam ne dana tax li may du ma soxla lekk, du ma soxla naan, dana tax du ma soxla lekk, du ma soxla naan. Nga xam ni kon tagg yi moo lay tagg ci lay amee leer yuy dina ma teree lekk, dina ma teree naan. Loolu feeñ na ci saxaaba yi ba nga xamee ni dañ doon roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wisaal. Yonent bi da doon def bu wooree, bu ngoonee du dog, day continuer ba ëllëg mu wooraat. Saxaaba yi di ko ci roy, mu ne leen déedéet, bu leen ma ci roy, ndax man abitu inda rabbi fa yut'imuni wa yasqini, damay fanaan ci sama boroom mu di ma nandal, di ma leel ci ay leeram, te yéen du ngeen ko am. Am mooy li ñuy wax naan diw dey turu Yàlla lay dunde, du lekk. Am na ñoo xam ni bu ñu wéeteeg seen boroom ne ci moom, duñu soxla ak lekk, duñu soxla ak dund. Kon wax na ba sax ba ne ko anti sulaalatul kiram ma amma naxwaki xaraam wa anti zaatul ixtiraam bilanti xan li suruki. Waxtu wu yegg si na, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal tawfiix ak taysiir. Jërëjëf.